Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan seen chaîne Lambaye Info TV. Tey ñu andiloon leen fi benn cas social. Ñoo ngi ak Modou Seck, président Lambaye assistant médical, pour mu gën ci andil ay leeral.
Salaamaaleykum mbokki Lambaye, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Man la Modou Seck, président Lambaye assistance médicale. Mu nekk benn association boo xam ne day regrouper l'ensemble des personnels de santé yi nekk dëkk Lambaye, si arrondissement Lambaye surtout. Ñu nag suñ association bi day œuvrer sur côté santé ak social. Moo taxoon fan yi passé nii ñu am benn cas social, sunu benn rakk bu am benn feebar bu ñuy wax scoliose, c'est-à-dire feebar bi yàqu ndigg ginnaaw bi la jàpp, mu déformé wu. Si leen jógoon nag doon ko jàppale. Feebar boobu noonu, suñ ci deful intervention, opéré ko, day gën a jéggi dayoo te dina dem ba day yàq dundu xale bi. Si la nag association bi ne fii nan ko jàppale te Yàlla tax. Si leen commencé lancer benn quête. Quête bi ñu ko njëkkee def, assuré nañ bilan yi ba def bilan yi ba mu complet. Si leen ko yóbbuwaat, ñu defaat ko consultation hôpital Fann, service Malte, pour que ñu xool possibilité opération bi. Si la nu médecins yi xamal ne opération bi mën na nekk, lu mën a opérer fii la. Si la ñu leen laaj début d' opération bi, si la ñuy wax 3 millions la. Bi ñu waxee 3 millions yi nag, ñu ne puisque ñëwoon nañ ba fii nii, jarut ñuy arrêté, mën nañoo continuer processus bi. Si lañ lancé waat appel ak defaat collecte, ñu commencé waat ko depuis jeudi passé. Boobaak léegi ñu ngi am évolution bu xaw a am solo. Si la ni ne nan gën a renforcer la communication ak ñu demandé waat soutien autorités yi. Ñu ngi demandé soutien aussi association yi, di demander soutien daayira yi, di wax xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm. Lépp lu waay def rek, incha Allah dina egg si fi mu war a egg. Ku am looy envoyé, numéro yooyu nekk si suuf, man ngeen ko fay envoyé. Noonu la fa demee. Feebar bi nag, lu mu gën a mën a doon urgence thérapeutique, ñu gën ko mën a gaaw faj, si la mooy gën a yenu kii. Ndax bu ngeen xoolee image yi noonu, mën na dem ba def complication ba jàpp sidit yi, te boobaa opération du si man dara. Moo tax na l'association Lambaye assistance médicale jógoon ci taxaw bu yàgg te du lâché wu nag. Incha Allah bu ñëpp jàppee rek, liñ bëgg dinañ ko am. Di lancer appel rek, di wan ne nag lii mooy Lambaye, Lambaye unique. Mooy bu doomu Lambaye amee jafe-jafe, ñun ñëpp ñu taxawu ko. Bu Lambaye amee jafe aussi, ñëpp ñëw taxaw si. Loolu mooy Lambaye, te loolu moo ñu mën a permettre ñu gën a avancer si kanam. Waaw, ñuy lancer appel daal toute la population daal, ñu ñëw jàppale seen doom, seen rakk, seen lépp. Ok, merci beaucoup.
Kon nag ñoo ko déggandoo, ñu ngi ciy woo Sénégal gi yëpp, surtout la population de Lambaye ak ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci diaspora bi, pour ñu ñëw jàppale seen doom. Ñu ngi remercier président Modou Seck ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñi mu àndal ñëpp.